Dikkati naa seetoo seet Tribune yéene kaay naan ma déddu li nga foog parité la. Walf Quotidien naan kon fi mbir yi tollu dépassé nañu waxum seetoo seet, ña nga nag ca lune de miel ba. Le Témoin yéene kaay naan kon kaay su dee diggante Taxaw ak Benno Bokk Yaakaar de moom ngay waxal, ma ne la ñoo raw mburoog soor jamono ji. Xam nga Idrissa Seck ak président Macky Sall def nañ semblant mel ni sëy goo xam ne dañu koo daal di tas tasar, maye baat amu ca, nangu baat amu ca, waaye daal fayantu am na ca ak bajjantu. Le Témoin ne ma terewul nag fi mu toll nii moom Bennoo daal dinay takk seet bu yees. Taxawu Sénégal la seet wi tudd. Khalifa Ababacar Sall moo jiite ñey gunge seet wa. Waa Taxaw nag ñëw sëy si biir Benno Bokk Yaakaar, ànd ak seeni arme, ànd ak seeni bagage, maanaam arsenal daal, waaye nag tibaale seeni militant daal di yóbbu. Tribune yéene kaay ne ma déet, wax ja fa nga ko teg du fa. Bureau municipal bu ville bu Ndakaaru daal moo indi coow li. Parité bi nga xam ne nag moom moo daal di jagat-jagatee waa Pastef, suqi leen bu dooni ginaar ba di seetuñu laaf, daal di yokk doole waa Taxawu, daal di fexe ba Benno Bokk Yaakaar nag doon renfort ci Barthélémy Dias. Li am Walf naan kon fi mu ne diggante Benno ak Taxawu lépp ngi baax. L'info yéene kaay ne ko mani la Khalifa Ababacar Sall kay diggam ak Ousmane Sonko xeexoo bi lii nag la ñu daal di prolongé, daal di koy jëmmal ci ville bu Ndakaar ni ki démb. Abbas Fall nañu daal di ne ko coppet génne ko ci bureau municipal bi, jële ko ci premier adjoint au maire, daal di fa yóbbu geneen soxna goo xam ne Ngoone Mbeng lay wuyoo, bokk Taxawu, Marie Rose Faye bu Pastef. Yéene kaay bi naan man def na kéemtalaay kàttanam, waaye waa Taxawoo ëpp doole lëkkaloog waa Bennoo, daal di faxasee Abbas Fall ci bureau ba. Abbas naan leen non événement la fi mu ne daal Ousmane Sonko nu ñu ko libéré, fexe mu doon candidat mooy sama priorité. L'Observateur naan kon ma ñëw, Ousmane bokkatul de. Le Mandat yéene kaay naan fañ nekk buñ fa jóg. Barthélémy Dias fexe na ba sëyam tas diggam ak Pastef ak fi mbir yi tollu, amul benn waa Pastef boo xam ne yaa ngi ci tànku Barthélémy Dias di ko sonal. Bart daal fexe na ba daal di leen faxas ndànk-ndànk. Vox Populi naan maan moo taxit Yewwi Askan Wi daal dina ñuy mer ba futu, daal di caxat caxatee Khalifa Ababacar Sall, daal di koy dàq. 24 heures yéene kaay naan maan conférence des leaders moo ko daal di def. Ñoom Habib Sy nag daal dina ñuy dàq Khalifa Ababacar Sall ki ñoñam, tuumaal leen nag dañoo war Yewwi Askan Wi, jagat jagatee dàq leen ci biir Yeewi. Gars yi Yeewi yi nag daal di ne fi mu ne wor gi nga xam ne Khalifa Ababacar Sall daal dina koy wor. Le Regard ne ko déet, moom Barthélémy Dias kay moo daal di doggali Pastef. Vox Populi naan maan Yewwi Askan Wi nag lépp jiiñ na ko Taxawu Sénégal, ndax nee na nag Taxawu Sénégal mi nga xam ne keroog ba Barthélémy Dias bëggee falu, daanaka Ousmane Sonko moo yenu élection bi, campagnal Barthélémy Dias ba maar dey taali. Barthélémy Dias am ndam tey jii moo war Ousmane Sonko. Waaye Yewwi Askan Wi naan leen dootu leen ko defati. Yeewi moom daanaka da ngeen koy dégg rek, waaye dootu leen ca bokkati. Jooy ak ree ca yam, dàq nañ leen. Barthélémy Dias ci L'info yéene kaay naan leen bu ngeen ma ko jiiñee day def lu ñaaw, ndax defuma ca lenn sama ngañ. Lii am yoon moo ko daal di dogal, wa bureau municipal bi daal di koy appliquer. Critique yéene kaay naan man lii règlement de compte la, ay fayonte la ci biir Yewwi Askan Wi. Ñu daal di nag mel ni ku coup d'état Pastef, saax-saaxee parti Ousmane Sonko bi, di ko génnee daanaka ci langue politique bi ci réewum Sénégal. L'Observateur naan man Ousmane Sonko sax génn na ci langue gi di moom Ousmane Sonko nag daal dina ñuy faase turam ci liste électorale yi. Moom Sonko bokkatul. Lettre bu sous-préfet bu Ngor Almadies mu jébbal ko commissaire bu Jëppal Derklé, xamal leen ni nag Ousmane Sonko ci boppam dañ koo daan ci contumace. Ousmane Sonko dañu koo atte, nekku fa, génn na ci liste électorale yi, bokkatul. Yéeni kaay Futurs Médias bi naan man moom Pastef sayal nañ ko. Ousmane Sonko mënatul bokk ci élection ci réew mi, maanaam mënatul wote. Moom Ousmane Sonko it kenn mënatu ko woteel ci réew mi, maanaam ci gàttal élection présidentielle yi L'Observateur naan man Sonko mënta bokk. Moom Ousmane Sonko ci Vox Populi naan ña ngi may jéem a fexeel de, lu nañu teg ma ko, waaye dama leen bëgg a fàttali ne amul kenn koo xam ne mën ngaa fexe ba man mii Ousmane Sonko duma leader, mënoo fexe ba man mii Ousmane Sonko duma jiite, mënoo fexe ba man Ousmane Sonko duma jiite combat boo xam ne bu métti dee am ci man lay njëkk dal, man Ousmane Sonko. Moo tax xiifal gi mu nekk, Sonko ne du ko dakkal mukk, da cay daal di wéy. Maître Cheikh Khoureychi ba naan Ousmane Sonko sonn na, bés bu Yàlla sàkk nag ma ne la muy gën di loof. Moom Ousmane Sonko terewul ma nga naan xiifal gi moom da koy daal di wéyal. Libération yéene kaay naan maan ay ñooña mit di donte Ousmane Sonko nee na leen ñu dakkal ko. Hannibal Djim 11 fan ngi nii mu nekk ci xiifal, nee na nag bés bu ma faatoo ci kaso bi nañu xam ne gouvernement bu Macky Sall moo ko daal di waral. Source aane ma 23 patriote ni ki démb tëj nañ leen, fekki 60 ak lu teg yi nga xam ne tëj nañ leen. Yéene kaay ba tey ak tey 800 ci patriote di ay ñooñu Ousmane Sonko ñu ngi ci kaso bi. Turbine yéene kaay naan man ña ngay waaj élection présidentielle yi, Benno Bokk Yaakaar fees dell ki candidat. Réew mi ko ne ko tegal foofu sa loxo, ndax fi mu ne ñu ngi waaj ay élection. Karim Meïssa Wade war a bokkaat ci élection bi, yeesalaat nañ ko. Waaye Karim nag ma ne la ndax mën na dabu li nga xam ne raw na ko ci réew mi. Moom Karim Meïssa Wade 2009 la gëj a bokk ci élection ci réewum Sénégal, 14 at. Gàddaay sori lool réew mi moom Karim, ndax nag pare waat na ngir soobuwaat ci langue politique gi. Yéene kaay bi naan man bu dee Karim Meïssa Wade am nay qualité, la ko nar a ndëgg sërëxal day di défaut, daanaka daf cee bari le lool moom doomu Abdoulaye.
Abdoulaye Wade ji. Laaj wa mooy ndax Karim Meïssa Wade mën naa dëkk kenn ci mim réew. Tribune naan man boobu Benno Bokk Yaakaar kay ña ngay wër seenub candidat. Fi mu ne nag ñi ngi ci ñett yoo xam ne kenn nanguwul bàyyee dara sa morom. Boun Abdallah Dionne ngoy na, Abdoulaye Daouda Diallo ngoy na, Amadou Ba ngoy na, Amadou Diop ngoy na. Kenn ci ñoom laa wax, kenn fasul yéene dem fekki moroomam. Moom président Macky Sall nag nekk fi mu ne ci guddi goo xam ni bër setagu ca.
La nit ki nga xam te ni c'est une personne valide, la mu war a mën a am xememteef yépp, yow sa bopp nga war a mën a am xememteef boobu noonu. War nañ génn ci ne dañ leen tout le temps il faut les assister, il faut les assister. Non, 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 tey war nañ génn ci loolu, war a autonome, war a mën a nekk fépp foo xam te ne kii nit ku valide ma nga fa, poste yu muy mën a occuper, na muy mën a doxalee, waaye laa ko bi mën a doxalee noonu. Parce que tey jii nii, c'est pas pour rien ñuy wax ay école inclusive, c'est pas pour rien tey ay handicapé war a mën a am ay niveau d'études yoo xam te nii ay centre INEFJA, ainsi de suite. Donc yooyu pour handicapé bi ci boppam mën a am yenn aspiration yi, mën a am foo xam te ne nii fa la war a mën a teg bëtam, mën fa yegg ni ki nga xam te ne nii bras valide, kii personne valide la aussi.
Wàllu wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee, ndax xam ngeen ne kon fii ci réewum Sénégal 2 million ñu amee jàngoro hépatite wàññi nañu leen fii. En tout cas boo demee sa diwaanu Diourbel, ci benn fan rek wala sax si diiru ko 3 waxtu képp de, jot nañu wàññi 21 ci ay cas ci 231 ñu nga xam ne jot nañu def test bi jàngoro hépatite. Association Saafara hépatite Sénégal en tout cas nee nañu faw ñu sensibiliser askan wi ñu dem di dépister wu, boo ko laajee ñu def vaccination bi nga xam ne daanaka dinañ ci mën a jëlee jàngoro hépatite feex 2030. Ndajam waxtaan di ab panel la ñu woote ci jàngoro bu ni mel, ñu ànd seex Ajaratu Aïcha Ñing, Mohamed Diaw.
Récemment demoon nañ Kaolack, 231 personnes, 29 doomu aadama ñëw nañu, ñoom daal di nekk ay cas positif ci diggante boo xam te ne 3 wala 4 waxtu rek.
Mu di lu soxla askan wi, présidente association Saafara hépatite ci réew mi di dellusi ci li sooxe jamono ji.
Li nga xam ne moo métti dëgg moom mooy analyse yi nga xamante ne moom la ñuy def. Ci li ñuy wax nag charge virale nga xam ne amul fépp. Ñu dem vers le dépistage pour éviter cas yu mel noonu.
Ministère de la santé jël na ci ay matukaay.
Programme bi depuis 1999 muy le premier programme pratiquement en Afrique. Ensuite muy vaccin. Vaccin bi depuis 1999 mi ngi fi, il est gratuit pour tous les enfants. Troisième stratégie bi ñu indi mooy au plan politique, am nañu lu ñuy wax plan intégré. Jël nañu benn plan bu nga xam ne dafa lëkkale doole tuberculose bi, VIH bi, hépatite bi ak IST sida bi.
Hépatite mën na dem ba jur cirrhose wala cancer du foie. Jéego yi ñu ngi koy baral ngir dakkal fi hépatite ci réew mi atum 2030.
Mu ngo peut-être sénégalais amul culture jóg saytu yaramam ngir mën a fegu. Dañuy bàyyi ba lu ne këtt ñu ne jon.
Xam nga, gis nga, pour te dire lu tax feebar yi graw. Xam nga, wax nañ dayoo feebar bi, mais liy indi feebar bi moom la ñu war a gën a sensibiliser nit ñi. Te Sénégal loolu la ñuy def, mooy xam nga lan? Automédication. Da ngay am métit ne xaaral ma jënd ji, je ne fais pas de la publicité, xaaral ma jënd ji paracétamol naan ko.
Te xamoo sa ndax.
Est-ce que xam nga ne paracétamol day influer ci foie? Mu hépatite B bii ñuy wax moo gën a gaaw ci songu foie, ci indil ko ay jafe-jafe. Il faut qu'on en parle, ñu wax ñi ne leen bàyyi leen automédication, wala bàyyi leen bu leen dara jotee rek ngeen ne wéy naa dem jëndi paracétamol, parce que nit ñi noonu nañuy doxalee. Il faut ñu xam ne population bu ñu am, ñi ci ëpp ay analphabète nañ. Donc ci woy mambay de boppam metti na.
Bi mu jëlee lii.
Mu dem bu mu jëlee lee de tane na, man tamit xaaral ma dem jël ko, parce que aussi moo gën a yomb. Bu fekkee ne pour bu ñu feebaree mën a dem hôpital, ça pose problème. Une consultation 5000 francs la, mais kooku aussi, mais kooku dimbali woo ko pour mu mën a dem kër docteur aussi. Dégg nga ma ne oui, am na la pyramide sanitaire mu di tàmbalee ci li nga xam ne mooy case de santé jëm kaw. Mais bu fekkee ne même case de santé yi dañ lay laaj ticket bu 100 100, case de santé sax amatul pratiquement. Mais bu fekkee ne même poste de santé ba ngay dem ticket ba 100 la, mais nit ñi fii 40 yi ñu demee sax yu ñu jox ndekki seen doom da leen të. Kooku nan la mën a demee ci poste de santé boo xam te ne nii kat dañ ko fay laaj 100, ñu ne deet na waaye ordonnance ba ñëw. Pharmacie wu Sénégal ñoo gën a cher loo gis. Tey ñu ci bëri dem, maa ngi lay tegal audio dem bi, waa ji wax na dëgg, koo ci yónni ku ne ordonnance bu ñëwee dala naan ah man de lii nañ ma bindal ordonnance, waaye xoolal ma la ca gën a yomb.
Ak yu mënut ñàkk. Mais parce que oui, parce que nit ñi foofu nañ toll. Amuñu pour mën a dem hôpital, amuñu pour mën a jënd ordonnance. Mais lan moo, mais conséquences yi lii lay jur, automédication ñëw. Kon donc wàllum santé Sénégal nañu war a xoolaat. Dëkk yépp yu développé, santé da ngay am lu ñuy tuddee assurance, parce que assureur bi après mooy jël li ci ëpp en charge. Après bu ko defee ñu yombalal ko waaye jëfandiko bi mu mën a dem, même bu amul mu mën a dem hôpital, ñu xool ko, saytu ko, parce que assurance bi ngi à côté. Sénégal mënuñu 63 ans ba léegi, tout le temps c'est les mêmes problèmes, problème mu santé, problème mu njàng. Mais après ba kañ? Tey santé Sénégal, autant on a construit des hôpitaux de dernière génération, d'accord, politique bu baax la, parce que il faut mu dëppoo ak jamono. Mais am na ci yenn feebar yoo xam te ne nii quand même mën nañ ci gën a góorgóorlu ba nga xam ne mën nañ ko weesu. Cancer du sein, lu ci bëri mooy dal suñu soxna yi. Ñaata jigéen ñoom ñoo ciy faatu? Mais cancer du sein, bu ñu la nee wéy dans la prévention na ngay tate sa li nga xam te ne ni moom mooy ween di xool. Mais est-ce que ka nekk Mbadakhoune moom mën na ràññat le ne weenam ba de doom donj ba ca am soow la woon wala li nga xam ne moom mooy cancer bi jóg di dem la? Kooku tey jii nii bu demee hôpital nga ne ko mammographie 5000 la. Mammographie 5000 ci koo xam te ne kii revenu am mensuel yëpp boo ko dajalee ba dajalee sax du mat 2000. Mais loolu mënut ànd ak nit ñi am wér-gu yaram. Donc santé Sénégal war nañ ci góorgóorlu gën ko oyofal nit ñi, bu ñu feebaree ñuy mën a dem. Ñi ngi naan nit ñi de amuñu habitude di dem di saytu seen wér-gu-yaram, mais nan nga koy defee ak koo xam te ne kii la ca ëpp ci askan wi dañoo ndóol.